أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، إخوة العقيدة في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko santaat bu baax a baax ci mboolem xéewal yi nga xam ni mësul dañ di dotte ci sunu kaw, muy xéewal yéen ci yëg ak yéen ci yëgul yépp, ñu koy sant Borom bi subhanahu wa taala. Tey ñu delsiwaat ci waxtaan yi nga xamante ni moom lañ doon ànd ak yéen. Yàlla dogal tey nekk journée collective bi, ñu war koo tëj, waaye tamit ñu tànnoon ci ñaari ustaaz ñu waroon a def waxtaan bi tey. Kenn ki di ustaaz Mbaada Alquran, kenn ki di ustaaz Abu Muhammad al Bachir. Ustaaz Abu Muhammad al Bachir war a ñëw ak ñun ci zahara al fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydi naas. Ay boobu nga xam ni Borom bi subhanahu wa taala moo ci wax ni ci suuratu Ruum ni mbewte gi, yàqute gi feeñ na ci kaw suuf si, waaye ànd ak feeñ gi mu feeñ lépp ci kaw suuf si, dara indiwu ko lu nit fàggul boppam. Waaw, Borom bi ni nit ñi ñoo ko fàggul seen bopp. Mu war ci ñëw ñun dirasa taxliliya. Buñ ko waxee, xam naa dina xaw a jafe comprendre, waaye mooy jàng boo xamante ni da koy analyser aaya bi benn par benn par benn. Mu mel buñ dikkee ci historique waxtaan bi, yow moom koy dégg te comprendre waxtaan bi, mooy waxtaan bi nga xam ni moom la ñu dooroon te jamono yi fi Covid bi nekkee, te ñu dooroon ko man ak Oustaz Mbaye Wade ak Oustaz Babacar ak Oustaz Xadim Bamba Diop ak Oustaz Mansour Diop. Ginnaaw ba nu ci amee ndigalal kilifa yi, ñu dooroon ko doon ko def ba tey, tabaarakallaahu, ñu continuer ko. Oustaz Daouda Ndiaye moo fi njëkk a jaar, àndoon fa ñun ci benn mawdu boo am solo, mooy importance bi nga xamante ne jigéen moom la am ci société bi, waaye jigéenu islaam. Ba mu ca jugee ak ñu ni tamit yaatalaat nañ jotaay bi, dalal Oustaz Malick Ndour, muy jàngale ci école bi, waaye tamit dëkk fële ci Càlle. Moom it mu ñëwaatan ak ñun ci mawdu bu am solo, muy ahamiyatul ixwa wala ahamiyatul uxuwa, importance bi nga xamante ni bi moom la mbokkoo am. Ndax wax na ko ci biir waxtaan ya, koo xamante ni Borom bi bi mu demee ba koy yabal, man nan ni bu doon nun koy mën a waxee ni dafa taxaw lànk, daal di taxaw ni maa bañ. Yàlla ni ko: "Lu tax ngay bañ?" Mu ne ko: "Yaa ngi may yabal ci foo xam ni su ma demee daanu ma dog." Yàlla ni ko: "Demal." Mun ko: "Ah, kon de di ma defal garantie." Mun ko: "Garantie bi ma lay defal moo de képp ku la jokk ma jokk ko, waaye képp ku la dog itamit ma dog ko." Ba mu ca noppee tamit ci yaatal bi ñuy wax yaatal yi tamit waxtaan yi, dalalaat nañ ci Oustaz Xaadim Bamba Diop, maa ul xayaat al mukanna bi saaxibil miras. Moom it mu waxtaan nag ñun ci waxtaan bu am solo, muy asbaabul munazaat fil mawaris Wa turuqu ilaajiha, muy sabab bi nga xamante ni bii moo waral ñuy coowoo ak a xëccoo ci miraas. Waaye loolu lépp ba nu ko xamee tamit, mu ne yan yoon lan war a jaar ba loolu ñu xàll ko, ñu saafara ko ba coow dootul amati ci miraas. Keroog bari na ñoo xam ni ci YouTube bi rek lan toppe waxtaan bi, diglu ko, mais ñu contacté nu ngir am ci ay question sax yu leen lëntoon, ñu ko doon leerlu ngir am njariñ goo xamante ni waxtaan am na ko njariñ, waaye ñoom bàyyi xel goo xam moom lañ ko bàyyi woon xel. Waaye tamit bi Oustaz Khadim Bamba Diop sottalee ci waxtaanam boobu, yaataloon nañ ko, dugaloon Oustaz Moustapha Kane Kër Malle, ñu gën koo miin ci Oustaz Modou Kane. Mu ñëwoon ak ñun ci waxtaan bi ñuy wax al ijmal fi talabi rizq, rafetal wutinu alal. Ndax man nañ ni alal ñun ñépp ñoo ci daw jëm. Waaye tamit oustaz waxtaanu nañ ñun ci loolu nga xamante ni ñépp jëm nañ ci, naka la ñuy def fexe ba rafetal ko wutin wa. Ñëw na ci ñun te yaatal nga naka la ñuy def ba yàqu yi nga xamante ni bii ma ngi am ci société bi te wutum alal indi ko, dikk na ci ak ñun. Waaye tamit dikk na itamit ci responsabilité bi nga xamante ni jël na ko, ngaddu ko ci loosu ñi nga xamante ni ñooy di waajur yi, ci taxawaay ban lan war a am ba Yàlla dimbali ñu. Ndax moom may ko baase woon rek ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni nit ki lu jiitu ngay feeñ jamono, Borom bi subhanahu wa taala wax ne kii kuy gudd fan lay doon wala kuy gàtt fan. Borom bi tamit wax na ndax kii kat kuy am wërsëg lay doon wala kuy gàtt wërsëg. Ca wax ya bokk na ca ndax kii kuy texe lay doon wala kuy texee di lay doon. Saxaaba yépp taxaw ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu bu fekkee am na, kon est-ce que jarate na ñu jaamu Borom bi? Bu fekkee kii am wërsëg, Borom bi tudd na ko ba pare, ki ñàkk yi tamit wërsëg, Borom bi tudd na ko, ndax kuy texe ngay doon tudd na ko, ndax kuy texe ngay doon tudd na ko, kon est-ce que jaamooti ko jarate na ko? Waaye la mu leen wax mooy kullun muyassaru lima xuliqa. Ankay jar na ko, ndax kenn ku ci nekk la Yàlla bëgg nga dee ca loola, dafa la koy yombalal. Moo tax bu la jaamu Yàlla yombee, jàkka yi yomb la lool, nga gis julli mbooloo mu yomb la lool, profitoo ca loola, fexe bokk ca kullun muyassar lima xuliq. Waaye ñu bëggoon a yaatal waxtaan yi lool. Ginnaaw yooyu yépp, Yàlla dogaloon ay ngànt yu am ba tax ni nu ko bëggoon a yaatale ci sunu yéene soo teewul noonu. Tey ñu war koo def bis bi nga xamante ne moom ko fas yéenee tëj. Waaye ki nga xam ne moom la ñu njëkk a dugal di Sëriñ Murad Alquran, mu war ñoo waxtaanal ci nekk gi nga xamante ni Alquran moom la nekk solution, nekk gi nga xam ni Alquran moom la nekk solution ci mboolem mbir yi. Yow may dégg te déggoo tubaab, xamoo baatu solution mooy lan. Mooy nekk gi nga xam ni moom la Alquran nekk saafara ci mboolem jàngoro yi, nekk gi nga xam ne Alquran moom la nekk ak delluwaay ci mboolem problème yi. Ndax bu nu fàtte ni moom Alquran boobu nga xamante ni bii moom la Sëñ Babacar war a waxtaan ak ñun ci nekk gi mu nekk solution, Yàlla mu ngi ko wàcce woon ci weer wi ñu nekk di weeru koor. Bërki démb ci lañ génn ci guddik Laylatul Qadri, nga xam ni bisu tóoli Ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam séntu la woon, nga xam ne ba bisub tey bi sax am na ay borom xam-xam yu ni mën naa nekk guddi laylatul xadri. Kon yu mel noonu ñu war cee waxtaane waat. Alquran wàcce na ko ci jotaayam, waaye ataytal xawsa baniha li ñuy wax. Alquran boobu Yàlla wàcce woon ci guddig laylatul xadri, nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem, dem ba war a génn àdduna, nga xam ni boobu dafa am benn saxaaba bu mu woo, Abul Musa al Ashari, di ko yónni Yaman, ni ko: "Maa ngi lay yónni kat Yaman, waaye boo demee na nga leen woo ba nu gëm borom bi. Soo leen woowee ba nu gëm borom bi, nga wax ak ñoom ba nu julli. Boo fexee ba nu koy def, na nga waxtaan ak ñoom, convaincre leen ba nu joxe asaka. Waaye nag maa ngi lay mottandikuloo asaka jan lay jox, nga tànn la gën ci seen alal ja. Iyyaak wa karaa'ima amwaalihim." Yonent bi day dénk Moussa al Ashari keroog, Sëñ Babacar di ko dénk ba Moussa mujj yéemu al Ashari ne bu mu sottalee mu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn, Yonent bi di ko gunge. Mu ne ko waa Yonent bi ne ko: "Boo ma fi fekkatul it, ngeen xam ni ma ngi noonu." Moo xam ne Yonent bi day tàggutoo, bu dikkaatee ci yónnent bi du fekk Yonent bi. Keroog Yonent bi xutba ba mu defoon am ay kàddu yu mu ca waxoon, daf ko waxaatoon Musa al Ashari ni ko: "Bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne la mu waxoon ci xutba ga ni: xad taraktu fikum amrayni maa in tamassaktum bihi lan tadillu. Yaa damay dem de, mais ñaar daal laa xam ni moom laa fi mën a bàyyi garanté. Ñaar yi ma fi bàyyi garanté, ñaar lay nekk yoo xamante ni fii ak yéen a ngi basé wu ci ñaar yooyu noonu, tee ko du leen mus a sànku. Fii ak yéen a ngi jël ñaar yooyu def ko seeni delluwaay, ku jaaxle war a delluwaat ci ñaar yooyu noonu, doo mus a sànku." Ba nu ko laajee ñaar ya, dani: kitaaballahi wa sunnata nabii. Benn bi alquran la, juru ngeen sori. Constitution bi ma leen bàyyeel, nga xamante ne yéen ci ngeen attewoo, mboolem article bu leen soxla ci article bu leen attewoo ma nga ca, ndax 114 saar la ci biir aay mbaakor ma jiw mu nekk 6666 ci wars ba tabaarakallaahu. Mu ne yooyu constitution boobu kat, saa yu leen ci taxawee dellu ci, leen mu sànk, lépp leen soxla leen koy fekkaat. Waaye tamit saa yu leen demoon ba am benn lënt-lënt, am na benn mbir boo xam moo leen koy leeral, muy sunnata nabi yi. Kon yooyu la ñu fi bàyyi leen. Kon ci yooyu mënu bàyyi leenoon, benn bi ndax nekk na solution, ndax kooku lu nu Yonent bi waxoon bu nu ci delloo danañ ko gis? Ndax loolu bu nu ko bëggee gis, naka lañ koy gisee? Waaye bu nu gisee solution boobu tamit, Sëñ Babacar, naka lañ koy jëlee? Xam naa loolu mooy nekk waxtaan bi, di jéggalu baax baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam boobu nga xam ni moo gën a tedd ci nuyoo yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ca yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam, Ñi ngi baalu ñépp àq, di baal ñépp àq, di ñaan sunu boroom mu boole ñu jéggal. Di wax ni Yàlla na nu sunu boroom nangul sunu koor, nangul ñu sunu xeeti jaamu Yàlla yépp. Di ko sant ci dëgëral gim ñu dëgëral ñu woor 10 fan yi njëkk yi, mu dëgëralaat ñu, ñu santaat ko ci loolu 10 fan yi ci digg bi, ñu santaat ko bu baax a baax ci 10 fan yi nga xamante ni nii ci mujj yi nekk. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci def rek mu nangul ñu ko ba pare, fulal ñu ko lu kawe sunu njort. Di nuyu bu baax ustaas yi nga xam ni jot nañ fee jaar, ñu ànd kook ñoom. Wax dëgg Yàlla, ñu waxtaan fi waxtaan yu am solo. Jërul ñuy tudd seeni tur ndax ñépp fekke nañ seeni waxtaan fii. Di sant bu baax Cheikh Ahmad Tidiane Ba ci dirise gi nga xam ne moom lay dirise waxtaan yi fii jaar yépp, boole ko indi matériel am, muy indi site internet am muy Muna TV. Te Muna TV ku nekk war koo bàyyi xel te xam ne dafa xew. Wallaay ndeysaan, nga xam ni ñun ñi ñëpp waxtaan yi ñu de mës a def fii rek, après dañ koy toppaat ci Muna TV. Te bari na ñoo xam ne nii dañuy dajeek ñun ci barab yi fasantikoo ak di ñu woo téléphone di ñu laaj Muna TV kan moo ko moom. Kon Muna TV mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Kon Cheikh Ahmad Tidiane Ba, dañ lay ñaanal sunu borom Muna TV dem ba kawe lool sa njort, ndax li ñu ci gën a neex mooy tur wi, ndax daanaka dafa dellu siwaat fii nga xamante ni mooy ci dëkk bi. Loolu nag ñu bari bàyyiwuñ ci xel, waaye jànget bu rëy laa ci jàng. Loolu day wane ne yow taraanga joo mën a am ci àdduna rek da nga koy indi ci dëkk bi, ndax fi ngay commencé liggéey rek nga tudde ko turu dëkk bi muy Muna. Kon loolu kontaan nañ ci torop, tey ñu baree baree bari ñu ngi ciy waxtaan suñu diggante ak ñoom, kontaan nañ ci loolu. Kon dañ la ciy ñaanal Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla yokk Muna TV ba mu kawee sa njort lool. Di sant bu baax waa dëkk bi yépp, di leen baalu àq bu baax, te xam ni léegi-léegi yaa ngi wax jàpp ni la ngay wax jaar na aw yoon, fekk booba xañ na sax amaana lu ca bari demewut noona. Kon ñu ngi koy jéggalu bu baax. Tey nag ñu ñëw ak ci dernier waxtaan bi nga xam ne moom lañ doon fas yéene amal fii ci jumaa ji. Di sant bu baax ci waxtaan yi am solo yi nga xam ni ñu ngi koy ànd ak boobu ba léegi suñu ustaas ku ci mel ni ustaas Mbaye, Mamor Mbaye, di nga koy nuyu bu baax. Xam naa moom moo war a def deuxième partie bi insha Allah taala. Ñu ñëw yi ak ci yéen ci alquranul karim. Alquran nag buñ ko waxee, ku nekk xam na ni mooy waxi sunu boroom la. Waaye ndax dafa nekk sunu waxi sunu boroom rek ñu wàcc ko noonu, ñu sànni ko comme ni nit di waxe rek ñu sànni ko noonu, déglu ko bàyyi ko dem? Déedéet. Daf koo jëmee ci kan? Ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te boo xoolee alquran, sëñ Cheikh, maanaam ci li gën rek lay nekk, ndax fa mu jóge moo tax. Ndax alquran boo xoolee daa jóge ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, te Yàlla lu dul moom Yàllaa ko gën. Waaw, lu dul Yàlla Yàllaa ko gën. Mu jógee ci yeneen bi, ci Yàlla sunu borom, daal di ñëw ci ki nga xamante ni mooy Jibril. Jibril, malaaka yi ku dul moom Jibril la gën. Waaw, nga xam ne ku dul Jibril rek ci malaaka yi Jibril la gën. Waaye mu ñëw ci kan? Ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam.
Nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku dul moom yenent wee la gën. Lay ndeysaan. Waaye nag yeneen saa salaam jëlee jëmee ko ci kan? Ci ban xeet? Ci xeet bi nga xamante ni moo gën ci xeet yi, muy xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko, nu mu ko waxee sax aaya ba, xayru ummatin uxrijat linnaasi. Waaw, nga xam te ni maanaam xeet wi gën ci xeet wi mooy xeet yenent saa salaam. Waaw, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruf. Waaye ta'muruuna bil ma'ruf, seex, lu jara taxaw def ab seetlu la. Waaw, nga xam ne alxuraan kon ndeke ñëwut rek ci ñu jàng ko rek mokkal ko dem, waaye ñëwut rek ci ñu xool ko rek dem. Déedéet, alxuraan dafa ñëw ci ay digle ak li nga xamante ni mooy ay tere ak i dëël. Boo xoolee alxuraan ci ñett yooyu rek la ñëw. Nga dem fee tafsir, am ku ko tafsir, tafsir bu gàtt, benn borom xam-xam ni alxuraan ñett rek la, muy ñetti masque yi. Alxuraan ñetti masque la am, muy li olof di wooye masque ak yat, masque ak néeg, masque ak lonk. Arab di wax ni kasra, damma, fataha. Kon nga xam ne léegi boo ñëwee ci masque ak yat gi mooy ñi jub, ay boo ñëwee ci masque lonk gi mooy ñi nga xam dañu ni dënguñu, jubuñu. Boo ñëwee ci masque gi nga xamante ni mooy masque ak néeg gi nag, mooy ñi nga xamante ni moom mooy yéefar yi, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yent, gëmuñu kenn, moom seen bopp képp la ñu gëm. Kon alxuraan leer na. Ëllëg yawmal xiyaam nag, gaa yi nga xam ne gëmoon nañ alxuraan te jàpp ko di ko jëfee seen kéemtalaay kattan ca lañ ca man, Yàlla ne ñoom directement àjjana rek lañ jëm. Ñoom mu ñëwee duñ jaar bis penc, dañuy ñëw rek dugg àjjana. Waaye yéefar yi tam, ñi nga xamante ni nii gëmuñu woon alxuraan, ñoom tam dañuy ñëw rek dugg sawara. Waaye Yàlla lay lan mooy yàggal rek leen ba yawmal xiyaam, mooy ñi nga xamante ni nii gëmuñu alxuraan, waaye itam maanaam bu ñëwee ci waa alxuraan ne alxuraan yéen de gëm nañ alxuraan, bu ñëwee ci yéefar itam ne yéen ci leen nekk, ci leen nekk. Léegi nag ñooñ ñooy yàggal bis penc, moo tax dañ leen di àtte, moo tax taxawaay bis penc di yàgg bu baax. Sëñ Seex, mu arrière tuuti ci alxuraan, ci gën gi mu gën ci lépp, ndax daa jóge ci Yàlla mi gën, ku dul Yàlla gën la, ñu jógee ci Jibril nga xam ne ku dul malaaka yi Jibril la ci gën, nga xam ni mu ñëw ci yeneen saa salaam, nga xam ne yeneen yépp moo leen gën, waaye nag ñëw ci xeet wi nga xamante ni moo gën. Waaye ci xeet woowu nag kan moo ci gën? Mu ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran. Kan mooy ki jàng alquran? Ndax mooy ki ko mokkal? Ndax mooy ki wàcc rek? Ndax mooy ki jàng ba àgg Yaasin? Ndax mooy ki jàng ba àgg maa xalaq naa? Ndax mooy ki jàng ba àgg yu sabbixu? Déedéet. Alquranul karim, lépp loo ci man lu mu néew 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 néew, te nga jëfe ko te gëm ko, xamal ni si ñuy jàng alquran ci nga bokk. Seex, daa am benn saxaaw boo xam ni ci jamono Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba bi daal saar yi mu gënoon a bëgg mooy xul wallaahu ahad. Moom saar wu mën a tari rek buy julli, fa mu koy daanele mooy xul wallaahu ahad. Mu ñëw léegi saxaaba yi nag daal di def délégation dem ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ko ni koy diw daal buy julli wala lu mu mën a def rek, fa muy daanele rek muy xul wallaahu ahad. Yeneen saa salaam daal ni da ngeen dem laaj ko ba xam lu mu si jublu, ndax nit ki boo gisee muy def dara te xamoo lu mu si jublu, danga ko koy laaj. Ñu daal ni ko, ñu ñëw ci moom def délégation ni ko yow de gis nañ ni booy julli ak loo mën a def rek xul wallaahu ahad ngay daaneele, loo si jublu? Mu ni man daal dama bëgg alquran, waaye nag alquran lépp laa bëgg, waaye rawatina li nga xamante ni mooy xul wallaahu ahad. Ñu wax ko yeneen saa salaam, yeneen bi salaa salaam daal leen ni day axbiru anna Allaha yuhibbu, wax leen nee leen ko moom sunu borom bëgg na ko, te bëgg buur kat buur bëgg laa ko dàq nag. Kon ndeke yéen, ndeke alquranul karim bëgg ko rek, ndeke nit ki da ciy am ay martaba, da ciy am ay martaba. Kon jar na ñu sopp alquran baax a baax. Seex, alquran téere la boo xam ni téere yépp moo leen man. Moom alquran téere yépp daf leen a dàq ba pare jël leen dugal ci biiram. Waaye moom alquran it kenn mënu koo dàq. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ca benn bayit ni kitaabahu kulla kitaabin Nasaxaa wa innahu fi abadin laysa yunsaxaa. Mu ne Alxuraan day lan yunsaxaa. Mu ne Alxuraan day nekk na téere boo xam ni téere yépp da leen jël dëxañ leen ci biiram, muy Tawraat, Injiil, Sabuur, for moom Furqaan, mu jël leen dëxañ leen ci li nga xamante ni mooy ci biiram. Te Alxuraan moomu daa folli mboolem téere yi fi nekkoon, nga xam ni bi Alxuraan ñëwee téere yi fi nekkoon mënatuloo dox. Maanaam Alxuraanul Karim lañuy tegtaloo. Kon waaye Alxuraan moom ñuy tegtaloo nag, moom tey jii maanaam beneen téere mënut a ñëw jëlee ko fi moom Alxuraan. Moom Alxuraan day sax fii ba ilaa ajalin musamman rek, waaye Alxuraan moom dara mënu ko fee jële. Moo tax képp koo xamante ni nii bëgg nga Alxuraan jóge fi, wala nga yaakaar ne Alxuraan day fay, moom jàppal ne da nga fay yow lu yàgg. Yow mi jàpp ne Alxuraan day fay, da nga jàpp ne Alxuraan dana, yow da nga fay lu yàgg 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 yàgg, Alxuraan continuer di fi nekk di tàkk. Ndax boo xoolee jamono yenn saa salaam, am na ñoo xamante ni nii yéefari daan toppandoo di innaa a'taynaakal, am na nun ko daan jàngi innaa a'taynaakal kawsar fasalli rabbika wanhar, di ko njàngi njàngi nu dof moo xam ne di yéem a créer. Alxuraan moo nekk loo xam ne kenn mënu koo créer, kenn mënut a toog sam néeg wala nga jàng ba mën a créer lu mel ne Alxuraan amul. Waaw, gis nga ko, turam bi rek moom jëru sax ñu koy tudd fii. Waaw, ay fiilu mal fiilu wa ma adraka mal fiilu. Xam nga yooyu xalaati dof la. Loolu ki jàngul dara sax boo ñëwee di ko wax day xam ne kii waxi dof la. Ay mal fiilu wa mal fiilu yooyu noonu, al fiilu mal fiilu, xam nga yooyu doxul. Wa ma adraka mal fiilu, xam nga yooyu doxul. Alxuraan kenn mënu koo créer. Allahu akbar, allahu akbar. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne awalam taatihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Alxuraan lépp la dëxëñ ci biiram, bàyyiwul dara. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay'in wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila. Da ngay gis yooyu yëpp sun borom da koy dëxëñ di ko indi ci li nga xamante ni nii mooy Alxuraan karim. Waaw, sëñ Seex, Alxuraan itam jox yeneen saa salaam teraanga joo xam ni kenn mësu koo jox teraanga joojo, ndax ngën gi xol mooy yenent bi alayhi salaatu wa salaam, mooy nazala bihi ruuhul amin ala xalbika li takuna min al munzarin bi lisaanin arabiyin mubin. Waaw, lay ndeysaan, nga xam ne Alxuraan itam ñëw ci ki gën, waaye nag daal di ñëw fi nga xamante ni mooy dëkk bi gën. Ku nekk xam na ni dëkk yépp, dëkk bi seen ndey mooy Màkkatal Mukarram. Yaa ngi dégg, wa hada al baladil amin. Waaw, al baladil amin. Kon Alxuraan karim, kon ndeke yow mi koy jàng sax, maanaam jàppal ni yaa ki nga xam jàngu leen ko, yow mi ko jàng yaa ko gën, yow mi ko jàng yaa ko gën. Ndax Alxuraan mun fàtte ni benn araf bi nga xamante ni moom la ci doomu aadama xam. Xam nga sëñ Seex, jullit bu nekk daa am wàll ci li nga xamante ni mooy Alxuraan karim. Ku woote woon ni gëm naa Yàlla, aman naa billahi wa bi rasuli, mooy gëm naa Yàlla, waaye tam gëm naa ki nga xamante ni nii mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ne am nga ab cër ci Alxuraan. Waaw, ki nga xamante ni dafa gëm Yàlla, gëm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ab cër ci Alxuraan. Maanaam bu ko ci jëlee am na ko ca, bu ko ci jël am na ko ca. Ndax biir bàmmeel bokk na yéen lañ fay laaj ban buur, ban kan mooy sa Yàlla, ban yenent mooy sa yenent, waaye ban téere mooy sa téere. Kon Alxuraan, jullit bi wax ni gëm na Yàlla, gëm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na fa li nga xamante ni mooy ab cër. Bu ko fa jëlee, bu ko fa jëlu lépp, kon am na ko. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ci mbindam ma ni yow jullit bi, laa tahjuranhu watluhu mu abada. Nee na bul tong Alxuraan, waaye nag watluhu mu abada. Kon jullit bi ndeke warul wan Alxuraan ginnaaw, ndax suñu borom waxoon na ni sax ñuy wan Alxuraan ginnaaw, nu mu ko waxee ci aaya ba ca sóoratu Taaha, gaa yi nga xamante ni nii wan nan Alxuraan ginnaaw, ëllëg yowmal xiyaam seen dund day dëgër këcc, day ëllëg fii si àdduna seen dund day dëgër, waaye bu ëllëg yowmal xiyaam it, waaw, wala ëllëg yowmal xiyaam mu daal di gën a mitti. Kon Nañ bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni nii mooy alxuraanul karim, te xam ni lu am solo la. Waaye nekk alxuraan nekkul ni ñun dey dañ koy jàng nii rek dem. Ndeke ku faatu ñu ñëw wàccee la kaamil, taxaw wàccee la kaamil nga dem, loolu rek la alxuraan jariñ? Déedéet, alxuraan li muy jariñ ëpp na loolu, ndax ab leetar la boo xam ni ci la nit ki mën a tegtaloo ba jaar ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, xam njàngale mi ni saa salaam, waaye xam fi muy teg tànkam, xam li ko suñu borom digal, waaye itam xam li ko suñu borom tere. Ndax alxuraan mooy solution, comme ni nga ko waxee, lépp ci àdduna loo mën a gis rek, bu ñu indi woon alxuraan teg ko rek, loolu day daal di sotti ci changé. Kon alxuraan yi noonu, ndax moo tax waxoon na yenn saa sax, waxoon na ni afdalul ibaadi ummata xiraatul quran, daal ni sama xeet wi daal ñi ci gën mooy ñi nga xamante ni mooy ñi jàng alxuraan. Waaye ñi jàng alxuraan ñan lañu? Ñan mooy ki nga xamante ni nii mi ngi bëgg na alxuraanul karim, bëgg na ko. Waaye ki nga xamante ni jàng na ba yam sàbbi xisma, wala mu jàng ba yam iqra, wala alam tara, alxuraan loo ci néew lu mu bari bari nga gëm ko rek, ndax jàng lépp moom suñu borom jagleelu ko ñëpp. Mooy ñëpp mokkal alxuraan suñu borom jagleelu leen ko, waaye ñëpp wàcc tam suñu borom jagleelu ko ñëpp. Waaye lu mu gàtt gàtt war nga cee mën a xam dara. Dem naa ndeysaan benn dëkk bu ma doon jàngalee, jërul ma koy tudd ndax munaati fi ñëpp koy seetaan, waaye dëkk bu ma xam la. Nga xam ni Yàlla dogal na lépp moyen àdduna am nañ ko. Bu dee tali, tali ba ñëw na ba seen biir kër, seen biir dëkk. Bu dee forage ndox, suñ borom may na leen ko. Bu dee trangay àdduna, suñ borom ña fa ëpp ca dëkk ba may na leen ko, ba ñoom am nañu jumaa, waaye amuñu imaam sax bu leen taxawal ca imaam ca jàkka ja. Nga xam ni man ni doon noonu ma woo sax pour bëgg maa fay ma leen di jiital jumaa, di leen jàngaleel foofu noonu. Xam nga loolu lu garaaw la, wallaay ndeysaan. Nga xam ni mujj gi danoo mujj jël sax imaam ba fay jiite par àjjuma, dañ koy fay mu ñëw di jiite, bu jiite àjjuma delluwaat. Nga xam dañoo mujj ba wutal ko li nga xamante ni mooy waruwaay, mu ñëw ci dëkk ba di jiite. Waaw, wallaay ndeysaan. Nga xam ni alxuraan tumuraanke na lool lool sax. Waaw, nga xam ni jamono ji toll na foo xam ne ni nii alxuraan koo ni gëmoo yeneen saa salaam mu saaga la, wala ngeen xeex, wala ngeen xuloo. Waaye boo ko noonu noo def ak alxuraan tam wax la digganteem ak sunu borom, dana naan defuma ak dara ak alxuraan de. Wallaay ndeysaan. Moo tax mu ni alxuraan karim, ku bëgg a jub tegu ci yoon, yoonu ni xocc, huwa al huda wa siraatul mustaqim lana. Maanaam alxuraanul karim mooy yoon wi nga xamante ni moo gën a jub yoon wu dul moom. Képp koo xamante ni bëgg naa tege ci siraatul mustaqima, faaw mu tege ci li nga xamante ni nii mooy alxuraanul karim, ndax moom mooy jubuwaay bi, mooy yoon wi nga xamante ni nii mooy yoon wi gën a jub. Waaye mbokk yi, boo gisee ki nga xamante ni nii nag moo gën a ñàkk valeur ci jullit ñi, wala ki nga xamante ni nii woote na ne ab jullit la, gëm na yeneen saa salaam, mooy ki gën a ñàkk valeur, mooy ki nga xamante ne boo xaran ab xolam tey doo ca fekk alxuraan. Maanaam nga gis jullit bi daal ni ko yow de, nga xam ne kii amul valeur, da ngay xool diggante moom alxuraan. Maanaam tey jii boo xaree xolam sëpp ci alxuraan, waaye moom du yor jukkib alxuraan, waaye dafa jàng alxuraan, wala mag, wala ki mën a doon ki nga xamante ni mi ngi jàng alxuraan, nekk këram ibbi kaamilam di jàng, wala mu nekk sa daara ji jàng, wala mu nekk sa jàkka ji jàng, wala mu nekk sa pénc ma di jàng alxuraan, ndekete yoo ëllëg yawmal xiyaam sunu borom, yeneen saa salaam nee na ko day am ci famem ñoo xam ne ñu waroon a dem sawara lan, ñoo xam ni daf leen di ràmm. Moo tax fonk ki nga xamante ni nii day jàng alxuraan kay, wala gis ko mu yor jukkeem alxuraan di jàng, wala ki nga xamante ne dafa nekk daara di jàng, nekk fonk ko lu am solo la, ndax ëllëg yawmal xiyaam sax mën na laa sauver foofu noonu, ndax yeneen saa salaam moo ko wax. Waaye yeneen saa salaam waxoon na ni ëllëg yawmal xiyaam kat amul lu gënal Yàlla. Nee na amul lu gënal Yàlla nga indil ko ko, tegal koo ci kanamam, amul lu ko gënal lu gën a màgg alxuraan. Ndeke julli li muy màgg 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 ak li muy foor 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 foor, Yàlla bëgg na ko lool ku koy def.
Waaye Yàlla ndekete yoo li mu gën a bëgg ñu indil ko ko ëllëg yawmal xiyaam mooy ki nga xamante ni fonkoon na Alxuraan, waaye bëggoon na Alxuraan, waaye doon na jàng Alxuraan. Nga xam ne sax dañoo wax ne Alxuraan sax ki koy jàng di ko xool moo ëpp ab yool ki nga xamante ni da koo mokkal sax di ko tari dem nii rek. Ndax ndeke Alxuraan boo xisee jàpp rek jubal ca kaamil ba rek dañ lay bindal tiyaaba. Nga gàddu jukki bi ñu bindal la tiyaaba. Nga di ko xool di jàng ñu bindal tiyaaba. Même Alxuraan boo ko xamuloon te bëgg ko sax te mënoo koo jàng, nga yor kaamil bi jàpp ba sell di ko xool nii di ibbi di xool dong, nekk dañ lay bindal tiyaaba. Xool gi nag da nga koy xool ngir sunu boroom moo ko wax, waxi sunu boroom la, waaye moo ko jaarale ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu lu am solo la. Moo tax rajulun aataahu llahu alqur'ana fa huwa yatluuhu ana allayli wa ana annahaar. Ndeke nit ki li muy def ci guddi ak bëccëg yépp, ndeke mu indi, ndeke mu jàng Alxuraan guddi di jàng Alxuraan bëccëg, lu am solo la. Te suñ Seex, Alxuraan day dafa am benn waay boo xam ni musta jaamu Yàlla. Li may wax nag waxuma pour nit ki bu mu jaamu Yàlla, ndegam xam na ni benn araf Alxuraan rek dootul jaamu Yàlla. Alxuraan am doole gi mu am doole laa lay wax. Dafa am doole ba toll ci dafa am benn waay boo xam ne dafa musa faatu. Bi mu faatoo, Yàlla ni kii de xool leen ko ba xam lan la ma musa jëfal. Ñu xool ko, ñu Yàlla kii musulaa def loola neex. Kii bi mu nekkee si àdduna yépp ndeke mooy rek képp la doon def. Wallaay ndeysaan. Ñu ni ko yow de Yàlla kii mooy képp la daal musta def lu la neex. Yàlla ni kon kay jël leen ko ngeen yóbbu ko sax. Waaw mbaay, ñu ngi lay siyaar. Mu ni ñu ni jël leen ko ngeen yóbbu ko fi nga xamante ni nii mooy sawara. Ah, ñu jël ko yóbbu ko bay waaj a àgg ci Maalik mi nga xam ne mooy gardien buntu sawara. Yàlla fi tasu leen ne indi leen ko. Ñu indi ko. Ñu ni nañ ko laaj ba xam, nañ ko laaj ba xam mus naa jàng Alxuraan daram déet. Waa ji biñ ko vérifié yépp, li mu mus a jàng ci Alxuraan benn alif la, benn alif kese la ci xam, mooy alif. Maam ba mu doogee dugg école ñu ngi ko waxal a, mu ni a, ñu ngi ko waxal abajada. Maanaam ndeke àgga dong la ca xam, xamu ca la neen lu dul loolu xamu ko ci Alxuraan. Yàlla ni alif dey, sama genn alif kenn du ko dugalaale fi nga xamante ni mooy sawara. Kon damaa bëgg yool bi nga xamante ni mooy yoolu alif bi ngeen dindi ko ba mu set, ngeen dugal ko ci magasin yee, moom ngeen doog koo jël ngeen dugal ko sawara. Malaaka yi di rocc alif gi, yiwu alif di ko dugal ca magasin yi ba yiw wi jeex tàkk, te yiw wi jeexul ci waa ji, ba magasin yi fees te yiw wi jeexul ci waa ji. Malaaka yi ne ah Yàlla, yiwu alif gi nekkoon ci malaaka yi yépp day rocc nañ ko, waaye taxut maanaam mu jeex ci waa ji. Yàlla ne jël leen ko ngeen dugal ko àjjana, ndax man sama Alxuraan kenn du ko lakk. Ndax léegi-léegi nga gis ak lakk gu am ci benn bërëb, kaamil Alxuraan yi sax da ngay gis ni du lakk. Wallaay ndeysaan. Moo tax Alxuraan képp ku mu nekk ci yow, mu néew mu bari ak nu mu mën a toll, jàppal ne yow doo lakk, doo dugg sawara. Nitu ko Alxuraan du dugg sawara mukk. Kon Alxuraan lu am solo la. Waaye sëñ si Alxuraan yëmut foofu. Ndekete yow moo nuy jàngal nan lañ war a commerce. Yow mi nekk ci commerce bi di commerce, loo bëgg a xam ci sa commerce bi, nekkee Alxuraan jàngal na la ko. Allahu akbar. Waaye yow mi nga xamante ni yaa yor sa oto sax di dawal, Alxuraan jàngal na la nan nga war a dawalee. Waaye yow mi nga xamante ni nii yow yaay bay, Alxuraanul karim wax na ak yow. Yaa ngi ko tudd sànq, ki nga xamante ni day génne asaka. Alxuraan Yàlla lim gën a fonk ci kaw foofu bokk na ci asaka. Allahu akbar. Yàlla daa fonk Alxuraan ba wa aqimu salaata joo gis wa Aatu zakata daanaka moo ci topp ci Alxuraan. Wa aqimu salaata wa Aatu zakat. Kon loolu day firnde ni asaka dafa màgg, dafa am doole. Nit ki dafa war di génne asaka, waaye tam nani génnee asaka tam mu xam ko. Waaye da ngay gis ko yor ab place, maanaam di ca jaay ren ba déwén te du ci génne asaka. Am na benn waay bu mus a ñëw ci man, benn dëkk ci dëkk yi nga xam ne doon naa fa jàngalee.
Benn borom bitig mu ñëw jox ma 2000 francs. Man ko lii lan la? Mun ma lii asaka la. Ma ni ko sëñ bi, asaka kenn du ko génnee nii, asaka kenn du ko génnee nii. Bu fekkente ni nii dañ laa wax ni la 500 000, 500 000 yoo am, maanaam ci misaal rek laay wax, dañ cay génnee, maanaam 500 000 yoo am, war nga caa génne 1000 francs yi nekk juróom. Maanaam tey par exemple bu fekkente ni génne nga ko asaka ji toll ci 200 000 misaal, wala nga génne ko mu toll ci 150 000, wala asaka nga génne ko mu toll ci 500 000, wala noo mën a génne mu toll noona, boo xaymaa asaka ji na mu war a toll nga génne ko, dana ne nga jox ko kenn nit. Koo ka nga koy jox nag dañuy xool ba xam aajowoo na ko wala déet. Bu ko aajowoo nga jox ko ko ngir mu man koo jariñoo moom, ngir mu man cee defi dara sax, ngir bu ëllëgee moom mu mën caa am dara. Waaye bu fekkente ne asaka ji dafa nekk 100 000 wala mu nekk 200 000, nga ñëw séddale ko ay 1000 francs, 1000 francs, 2000, 2000, yaa ma neex yow, saf nga ma, xaaral ma jox la ci. Noonu kenn du ni génne asaka.
Wala nga jënd ko saako ceeb def ko 3 kilo, di koy def ko liibar liibar.
Très bien sëñ Cheikh, jërëjëf. Nga génn ko saako ceeb di ko def ay liibar wala nga koy jox ay kii, loolu du asaka. Wala nga bay sa tool war a génne nangam nangam la lislaam sant ca ñaam bi ja, bu dee ñaam bi la, bu dee toolub ñaam bi la wala bu dee toolub gerte la, nga daal di ñëw rek daal di natt say paan wala natt say pot jox ko ña la neex, wala nga jox ko ña nga xam te ñooy say doom, wala jox ko sa doom yooyu say bërëb sàngam, wala jox ko sa mag yooyu. Noonu du noonu. Diine dafa am aw yoon, mooy tax bu ëllëgee yawmal xiyaam Yàlla gërëm la ci li nga doon def. Waaye li ngay def doo ko laaj, doo ko. Am na benn borom xam-xam boo xam te nee na man daanaka li ma doon jàng sa jëruma koy jàng. Nee na man ba ma ñëwee ci dëkk ba ak léegi daanaka am naa 15 at, waaye kenn mësuma laaj am masala. Te wóor na ma ni ñi jëfee kay am na ñoo xam ñi ngi war a joxe asaka di ko joxe, xamuñ ni ko war a joxe. Am na ñoo xam ñi ngi julli te xamuñ ñi jullee. Am ñoo xam ne ñi ngi woor, woor sax buñ ci dogee te tay ko xamuñ sax nan lañ ko war a def. Am ñoo xam bu ñu yàqee seen biir julli, buñ ko yàqee tey xamuñ nan lañ ko def. Waaye nee na amul kenn ku mës a ñëw ci man laaj ma benn li nga xamante ni mooy masala.
La laaj masala yi, xam nga yan masala lay laaj?
Waaw.
Masala yi werante, masala yoo xam ne toog ñëpp di werante.
Très bien. Waaw, masala yooyu lañ gën a sawar. Masala yi gën a sawar mooy masala yi werante. Waaw, masala yi werante. Waaye masala yi jëm ci diine te Yàlla rek tax leen a jóg, daanaka ñu néew a néew ñoo koy laaj. Waaye ñu baree bari ñi ëpp si nit ñi duñ ko laaj. Moo tax Alquran waxoon nañu ni est-ce que ëllëg yowmal xiyaam du bari ñoo xam dañu woru ci yéen, jàpp ni li ñuy def de noona la, fekk booba dañuy def du noona. Kon loolu moo tax Alquran ñëw jàngal ni nin war a defe. Moo tax Alquran boo ko jàngee doo réer. Waaw, moo tax léeg-léeg ngay bëgg a dugg ci génn gaam nga wene jàppante ci ak nit ba nit kooku sax jàpp ni yow da ngay réeréelu wala jàpp ni da ngay nanga, fekk booba yow fa nga teg sa tànk foofu la, moom fa teg tànk moo dul foofu noonu. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Kon daal li ñu war a def mooy jàpp Alquranul karim. Ndax yow mi nga xamante ni da ngaa gëm yéen saa salaam, yéen saa salaam moo indi alquran, ñu delloote nga ni man de Alaaji Maalik képp laa gëm, Alaaji Maalik képp laay déglu, Alaaji Maalik képp laa yaakaar, mbindum Alaaji Maalik képp laay jàng. Te wallaahi laazim Alaaji Maalik lépp lu mën a am ci kaw suuf.
Tafsir Alxuraan indi ko Tiwaawan, tax ko ñëw Tiwaawan.
Waaw, tafsir Alquran yi gën a yaatal Alquran sax moo tax mu ñëw Tiwaawan. Sëñ Cheikh, jërëjëf. Nga xam ne Alaaji Maalik bi mu ñëwee Tiwaawan yaatal Alquranul karim, nga xam ne nii dem na ba nga xam te ni du mu xadamal nit naa ko demal barab sàngam nga gën faa tasaare Alquranul karim, di yaatal mbindum Alquran, di yaatal Alquran karim, yaatal njàngale Alquran ngir lan? Ngir nit ñi denc ak réer, ngir réer gi nga xam te ne fekkoon na ko fi. Nga xam te ñu baree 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 tey ñi ngi pratiquer seen diine ci Alaaji Maalik lañ ko jëlee. Waaye yow mi nga xamante ni nag yow yaa gëm Alaaji Maalik, waroo ginnaawal Alquran de. Boo léegi yow man xiyam nga dajeeg Alaaji Maalik ne ko man de yow dong laa toppoon, yow dong laa gëmoon. Alaaji Maalik ne noo defoon ak Alxuraan? Nga ne ko man de def ma woon dara Alxuraan. Léegi kon Alaaji Maalik moo wàccoon ak yow, ndax jàngale na, bind na, wàcc fi nga gis. Waaw, defar ay jàkka, defar ay jumaa yu dul jeex, ngir lan? Ngir bëgg ñu jaamu ci Yàlla. Waaw, boo masala bi boo ko dusee laaj sax, yow fayal nga dugg ci oto yi dem ba Tiwaawan, sëtam yaa nga fa nga laaj leen ko. Waaye yow mi nga xam ne nga ne Sëñ Tuubaa képp nga yaakaar, doo déglu lu moom, doo yaakaar lu moom, yow itam kazaalika war ngaa góorgóorlu ci Alxuraanul karim, ndax bañoon na moom ba lenn àdduna lu ko waaye mënoon a jox sax lu dul Alxuraanul karim du ko jël ci kaw suuf. Kon yow mi nga xam ne yaay ab taalibeem, ñu wax ni taalibe Sëñ Tuubaa, kon yaakaar na war ngaa toftaloo ci li nga xamante ni nii mooy Alxuraanul karim te bañ koo booleeg dara. Kon Alxuraan mooy loo xam ni kenn mënu koo bàyyi di mucc. Muccuwaay bi tey ak ëllëg lépp ndekete yoo mi ngi ci Alxuraanul Karim. Ndax wax naa ko sànq, Sëñ Tuubaa moom boo ko musaana jox dara sax lu dul Alxuraan du ko jël, waaye boo ko musaana jox dara mu nekk Alxuraan, ndeysaan, da koy jël jëlin bu sedd, daa ni marhaban bi kalaami rabbil alamin, daa ni yow waxu Yàlla ji dalal ak jàmm waaye. Waaw, kon loolu lu am solo la. Te jàng Alxuraan jullit bu ne war nga koo def de, waaye nag suñu Borom sax moo ko njëkk a dégle: iqra bismi rabbika allazi xalaq. Boo demaatee ba ci kanam moo naan iqra wa rabbukal akram. Kon loolu moo nu jàngal iqra wa rabbukal akram moo tafsir iqra bismi rabbika allazi. Kon loolu lu am solo la. Boo demee ci beneen saa sax mi ngi wax ni faqra'u maa tayassara min alquran. Kon Alxuraan waxuñu la nga jàng ci ba géeju ci, boo ko mënee nag moo gën. Waaye nag waaye ginnaawal ko noonu, wàcc ko noonu rek, bañ cee xam dara, bañ cee jàng dara, loolu wóorul ci li nga xamante ni nii mooy ab jullit. Kon jullit bi daal fu mu war a toll, fu mu mën a nekk itam, war nay def li nga xamante ni mooy di bàyyi xel Alxuraan karim. Waaye nit ki itam indi wuñ ko ci Alxuraan rek ngir muy dajale alal rek di dem, ak di tabax kër rek, ak di étage di dem. Moom la Alaaji Maalik waxoon ca xutbaam boobu, su ma juumut, ni atabnuuna maa laa taskunu wa tajma'uuna maa laa taakuluun. Yéen a ngi tabax loo xamante ni wóor leen ni bii lii seen tabax yi doo leen ko dëkki. Xanaa Alaaji Maalik wàccoon ak gaa yi de. Képp ku ko yaakaar moom wàccoo na ak yow, ndax jàngal na la, tracé na la ab yoon bu leer nañ. Nee na alal jii, maanaam kër yi ngay tabax muy de di ko jolal rek muy dem ca kaw, nga xam ne amoo ci lenn lu mooy da ngay xëy ni lii maa ko moom rek di ko seetaan, nit ñi tam xëy ni waaw yaa ko moom di la ko seetaan le. Yow dëkkoo ci, dëkklu woo ci, da nga ni maa ko moom rek. Tey ji ak kër nga jël ko jolal ko ba ca kaw a kaw, quatrième, cinquième, defoo ko dara, yow benn néeg doo nga ci dëkk. Sa kër nga gaara koy oto ba la oto yoo xamante ni yow doo ko aal kenn. Ku ñëw ne damaa feebar, damaa bëgg a faj, sa doo ko mën a aal. Loolu jëriñu dara. Wa tajma'uuna maa laa taakuluun, ngeen dajale alal joo xam doo leen ko lekk sax yéen. Alaaji Maalik nga yéeme nag, Allahu akbar. Ngeen dajale da dajale di ñëf fi loo xam te ne doo leen ko lekk. Bari na ci parents yoo xam ne ñi ngi dajale seen kër xaalis boo xam ne te kër gi toujours mu aajo, mu am ab soxla boo xam te ne ni maanaam xaalis baa nga tëdd. Bari na ci doom yoo xam ne ñi ngi dajale xaalis bu mi ngi tëdd, waaye toujours kër gi am jafe-jafe boo xam ni duñ ko génne mukk. Loolu jëriñu dara. Boo nekkee ci kër wala nga nekk ci dëkk, dëkk ba soxla dara nga dajale, fekk booba yow suñu Borom dénk na la wërsëg, sa wërsëg woowu da nga ko war a génne. Ndax Yonent bi saa salaam waxoon na ni, Yàlla sax moo ko wax ci Alquranul Karim ni garanteel naa ñi nga xamante ni nii allazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah. Nga xam ne boo demee ci jeexul aaya mu ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñi nga xam dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, ñooñu kat ëllëg yowmal xiyaam, maanaam sunu Borom daf leen di fay fay bu màgg a màgg a màgg a màgg. Waaye wax dëgg Yàlla, jël alal joo xamante ni waa dëkk bi soxla nañ ko pour tabax ci école, wala waa dëkk bi soxla nañ ko ngir tabax ci jàkka, wala waa dëkk bi soxla nañ ko ngir yokk dëkk bi, ngir gën a taaral dëkk bi, nga jël sa alal jooju tëj ji. Alaaji Maalik nee na yaa ngi ko dajale, waaye loo xam ne doo ko lekk kay, wala dañ ko def ci yoonu Yàlla wi rek. Waaye dajale alal di ngëf nga fi jàpp ne yow sa alal ji nii moo la mën a garanti ci lépp. Kon loolu nit ñi war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax. Kon boo defee mbokk yi rek, ñu tënk ko foofu te xam ne Alxuraan moom liñ ci gën a mën a wax bari na lool, waaye liñ ci gën a soññee mooy ñi ñun jullit ñi, ginnaaw woote woon na ni ñun ay jullit lañu, nan gën a bëgg Alxuraan ci suñuy xol. Waaye buñ ko bëggee ci suñuy xol itam, nan ko def ci, nan ko wax ci làmmiñ yi, waaye buñ ko waxee ci làmmiñ, nan ko jëf ci ay cër. Alxuraan nag, jàng ko ba pare te jëfewoo ko itam, yaa ngi mbaam muy safi téere yeneen. Waaye bul ni yaa ngi mbaam muy safi téere yeneen rek, man du ma jàng Alxuraan. Am ñoo xam ne naan jàngkati Alxuraan de nangam nangam, waaye moom ginnaaw góorgóorlu na ba xam ci Alxuraan yow loo xamut, kon moo la gën. Kon nit ki warul di gannaawal li nga xamante ne mooy Alxuraan. Man arada an zikri fa inna lahu maisatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Waaw, gis nga suñu Borom nee na ñi nga xam te ne dañ ne ñun daal suñu yoon néew ci Alxuraan, man daal Alxuraan dama sama yoon néew ci, na nga xam ne sa dund day dëgër këcc, waaye na nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam itam sa dund fa lay rawee. Waaye mbokk yi, Alxuraan itam mooy saafara bépp jàngoro.
Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ne kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan. Gis nga ko, mu ni alxuraanul karim day man moom laa yaakaar fii ak fa nu jëm. Alxuraan daal laa yaakaar, feebar bu ma mën a am alxuraan laa yaakaar ne moo koy faj. Waaw mbokk yi, ginnaaw ñun sunu mag ñooñu fi nekkoon ñoo jàppe woon noonu li nga xamante ni mooy alxuraan, ñun taalibe yi kon noonu war a def. Benn taalibe daa musa ànd ak benn sëriñam, sëriñ bi gis sëriñam daa di raam. Taalibe bi ni, taalibe bi di xalangu ni man kon damay xalangu, ni ma sama sëriñ mooy raamal kii kay, kon man damay xalangu. Taalibe bi di xalangu di bërëmu. Waaye ñun ginnaaw Sëriñ Tuubaa wala ginnaaw Alaaji Maalik ñoom ñoo jàppoon alxuraan ba am li nu am, te nag ñoom naxu ñu de, ndax dañ koo jàng pare jàngale ko, seeni doom ñëw ñu jàngal leen ko, xamal leen lan mooy alxuraan ba pare daal di bind bàyyi fi. Ku ni Sëñ Tuubaa damaa nax, yow sëñ yaa nax sa bopp, waaye Sëñ Tuubaa nax. Ku ni Alaaji Maalik damaa nax, naxu la, ndax ñoom jàngal nañ ko ba pare jàngal ko seeni doom ba pare bind wàcc fi. Kon nag boo ñëwee yow jaar fa la neex, na nga xam ni yow yaa jaar fi nga bëgg a jaar. Waaye mbokk yi, nekkee alxuraan karim sa jëmm lépp loo xam ne nekk na si loo bëgg mu deñ, loola naqari, say mbir di dëgër, nekk alxuraan mën na koo dindi, sëñ Cheikh. Wala ab liggéey buñ la def, nekk alxuraan mën na koo dindi, ndax yenn saa salaam li njabaroon nañ ko, mu bind wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun. Gis nga mu bind ko boole ko gaa yi sax léegi ñu ngi koy bind lasaraar di ko bind ko boole Faatiha di ko dugal ci aay nga xam ne muy faj seen mboolem aajo. Man la alxuraan mën na lépp. Boo xoolee li nga xam te mooy saaru falax ak naas, lan moo ko taxee? Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharril waswaasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduurin minal jinnati wan naas. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri maa xalaq, min sharri ghaasiqin izaa waqab, min sharri nafaasaati fil uqad, min sharri haasidin izaa hasad. Loolu lan moo ko tax a ñëw? Lépp loo xam te ni bëgg nga mu deñ ci yow rek, maanaam boo ko bindee sangoo ko mu deñ. Waaw, bari na ñaankat yoo xamante ni sax moom yooyu rek lañuy bindal gaa yi ñu dem sangu ji, bu ko defee la nekk seen yaram de ñu naan diw daa aay, fekk woo Falax ak Naas rek lañ lay bindal. Kon alxuraanul karim lépp loo xamante ni mën nga ko rek, lépp loo xam ne bëgg nga ko rek, mi ngi ci alxuraanul karim. Kon Seex, ñi ngi wàcce foofu suñu kàddu te jox ki nga xamante ni mooy sunu ustaas bi nga xam ne nii mooy sëñ Maam Mor Mbaye, di ko ziyaar bu baax, di ko ñaanal ñaan, di nuyu ñekk si jàkk ji ñëpp, di tudd kenn rek, Baye Abdou Ba, di ko ñaanal Yàlla tawféex bu baax a baax, ndax sunu wóllëre bu baax la. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla gën koo taxawu ci barke alquranul karim. Baye Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex, di jéggalu bu baax a baax kàddu yi sëñ Seex. Di leen waxaatam ñu abonné ci Mouna TV, ndax Mouna TV lépp loo xamante ni luy jariñ rek ma nga fa. Kon daal sëñ Seex, ñu ngi lay ñaanal Yàlla ci Mouna TV, Yàlla gën la ko yokkal bu baax a baax, comme ni ñu la ko waxee woon ci tàmbali bu baax a baax. Di nuyu waa dëkk bi yëpp, leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كريم المنان الرحيم الرحمن مالك الملك ذي الجلال والإكرام. نحمده سبحانه حمدا يليق بجلال ذاته وعميم رحمته وجليل إحسانه، ونصلي ونسلم على مولانا وسيدنا محمد إمام الهدى وخير الخلق وصفوة الرسل الذي أنار الله به الوجود حتى كان رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الذين حملوا راية الحق وساروا بها في البر والبحر، فملأوا الدنيا عدلا وعلما وإيمانا، ومن تمسك بهديهم إلى يوم القيامة. ورضي الله عن شيخنا تجاني شريف قدس الله سره، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانصرنا علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا.
Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, bi xurmati allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq, naasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadarihi wa miqdari alazim. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu waa dëkk bi yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi tabarakallahu al imam Muhammadunil Mustafa Ba, di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di ko bëggee, di ko ndokkeel, di ndokkeel it waa dëkk bi yépp ci guddi gu sell gu màgg gi ñu génn, tabarakallahu, muy laylatul qadri. Yal na Yàlla def lépp lu ci nit taxaw muy yiw, wesaare ko ci réew jullit yi ci nekk ci àdduna bi yépp, rawatina réew mii nag di Sénégal, waaye rawatina suñu dëkk bii di Muna. Di ziyaara bu baax Serigne Mbaye Wade, ñu ngi lay ndokkeel yow tam ci waxtaan bu xam-xame bi tabarakallahu ci alquranul karim. Li nga ci indi daanaka doy na sëkk, waaye démb ci guddi lañu ñëw, avant ñuy tëdd beneen programme dab ñu, ñu xëy tabarakallahu demoon ca, waaye ñu ngi jéggulu yooyu yépp. Ndax nit moom boo demee ba moomatoo sa bopp rek, daanaka ni tabarakallahu li lay tënk day bari, waaye nag yàlla na lépp nekk yiw. Di jaare Baye Abdou tabarakallahu, di jaare waa dëkk bi yépp, di ñaan ñu fekke ko at yu bari. Weeru koor wi tabarakallahu, lépp luñ ci def ci jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla ful ci barke Yonent bi, Yàlla wesaare ko ci àddina bi, waaye rawatina fii ci dëkk bi. Mu mel ni xam naa li ci ngëneel yépp bari na, ba tax na keroog bi weer wi feeñee, ni malaaka yi doon bëggee ci xeetu Seydina Muhammad tabarakallahu, ndax lan mbég mi nga xam ni wala yiw wi nga xam ni moom la ummatu Sayyiduna Muhammad war a am ci weer wi. Moo tax malaaka yi dañ doon tabarakallahu mbég ci loolu. Waaye bi mu demee bay waaj a jeex itam, nga gis ni Iblis fi mu nekk nii mi ngi commencé muuñ di reetaan, ndax lan? Yiw wi nga xam ni mi ngi dem te buy ñëwaat kenn du xam ndax ñun dinañu fi fekk wala déet. Kon yooyu yépp jar na di bàyyi xel tabarakallahu. Tey nag ñu aman benn laaye Sëriñ Bay, li nga wax ci alxuraan duñ ci dugg, ndax mag ñi seen lépp alxuraan la woon. Ñett yi rekk la mag ñi xamoon: alxuraan, àlluwa ak àll ba. Mag ñi ñett yooyu lu ñu am ci àdduna loolu moo leen ko may: alxuraan, àlluwa ak àll ba. Yenent bi dama koy faral di wax aleykum bil quraan, te alxuraan mooy làmp bi nga xam ni moo mën a leeral nit ki ba jaarale ko ci yoon wu cooworal wa ba nga xam ni tabarakallahu fa la gaay Yàlla yi jaar. Kon nga xam ni daanaka ni nit ki lépp lu muy dugg te boolewu ci alxuraan du sotti. Tey nag ñu indi woon benn aaya rek boo xam ni alxuraan mi ngi yaqulu alxaqu jalla wa ala: zahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bima ktasabat aydi nnaas. Waaye mu xaw a lënkaloo ak aaya bi nga xam ni maa ngi ci doon def taxaw seetlu daaw, muy wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa, xaalu atajcalu fiha, loolu la malaaka yi doon werante, atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa, Te wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, xaala inni a'lamu ma la taalamuun. Waaye yàqu-yàqu boobu nag bu demee ba commencé, Yàlla ni kaw suuf yàqu-yàqu yi ci am yépp ci jéeri jéeg géej gi, lépp mi ngi bàyyeekoo ci loxol doomu aadama. Moo tax ma doon wax naan mbaadu malaaka yi dañ noona reyey, bu dul woon nag li Alxuraan di wax ni inni jaailun fil ardi xalifa, ba ca inni aalamu. Kon ñu ni sax malaaka yi yay nañu doomu aadama yi, yay nañ mu sax, xanaa ke Yàlla la ñu yeyul, mais ñun moom malaaka yi yay nañ ñu. Ndax ba ñu wax Yàlla naan xanaa da nga fee bëgg a indi ñoo xam ni ay tuurkatu deret la ñuy doon, ay yàqkat la ñuy doon, ay tooñkat la ñuy doon. Nga xam ni yooyu yépp malaaka yi doon wax borom bi, booy xool daanaka ni am na. Moo tax Yàlla ni yàqu-yàqu gi feeñ ci jaww jeeg jéer gi yépp doomu aadama yi la. Moo tax ma nga lay jàngal sax ca biir naa la innahu zaluman jahula. Waaw, doomu aadama yàq, tooñ, waaw, lu nekk rek tabarakallahu ñu ngi koy def ci kaw suuf. Moo tax mu ni wa qad fasadat al ardu min awwali yawmin xadaa fihi shaxsun axaahu musliman wa taqaatala fiihi. Mu ni yàqu-yàqu bi mi ngi commencé ci ba mbokk ma reyee mbokkam ma, muy Qaabil ak Haabil. Depuis booba ca la yàqu-yàqu commencé feeñ ci kaw suuf. Waaw, moo tax mu ni waqad fasadatil ardu min awali yawmin qadaa, yaani maata, waaw, fiihi shaxsun axaahu musliman wa taqaatala fiihi. Yàqu-yàqu feeñ ne ci kaw suuf bis ba nga xame ni ca la mbokk, ca la jullit bi, dégg nga, rey mbokk jullitam ma. Wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni, xadis bi boo demee ci Jawaahirul Buxaari dinga ko fa sax fekk, bam naan sibaabul muslim fusuuqun wa xitaaluhu kufrun. Waaw, yenent bi di wax ni ŋàññ jullit bi sax, dégg nga, ak kàccoor la. Waaw, dem bay yëkkati ngànnaay di ko jëmale ci sa mbokkum jullit, moo xam mu nekk wax, mbaa mu nekk jëf, mbaa mu nekk ay mbir yu àdduna yu sew yu nekk ci suuf, yooyu attana yëkkati di ko teg ci loxo wala boog di ko teg ci sa mbokkum jullit. Waaw, foofu la yàqu-yàqu yépp commencé. Wa qaatalahu kufrun, mu ni ba ci sax jàppal ni ki jël loxoom, dégg nga, sàkkal doomu aadama bi pexe ba mu génn ca àdduna, yenent bi ni kooku ab yéefar la. Moo tax mi naan man xatala muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannam. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi di waxaat ci beneen xadis ni al muslimu aqul muslim laa yazlimuhu wala yaxqiruhu wala yaxzuluhu. Jullit bi, yenent bi ni jullit rekk moo war a nekk mbokkam, waru koo tooñ, waru koo xeeb, warul def lenn luy doyadal doomu aadama bi. Moo tax am na fu mu ko doon wax sax ci beneen xadis bi mu naan al muslimuuna wala al muslimu man salimal muslimuuna bi lisaanihi. Xam naa du ñu détaillé sax Tijaan Kalaam ak xawlu gi nu Sidi Ahmed si doon jàngal ci Tiwaawan, tabaarakallaahu, muy ñaari baat yoo xam ni li mu ëmb ci li ñu mën a détaillé bari na, waaye daal lu mën a am mooy jullit bi warul na xam ni jullitay mbokkam, comme ni ko Alxuraan waxe: innamal muminuuna ixwa. Waay waay, fa aslixu. Ñi jàng grammaire da ngay dégg sax ñu naan Yàlla bu ne innamal muminuuna, mooy jullit ñi rek kese, ñoom rek ay bokk lañ. Waaw, kon fa aslixu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Bu ñu defal loolu, xam loolu rek, yërmande Yàlla dina dotteeku wàcc ci suñu kaw ñun ñépp. Moo tax mu ni jullit bi jullitay mbokkam, warul waroo tooñ sa mbokku jullit, waroo tam xeeb sa mbokkum jullit, waroo tam doyadil sa mbokkum jullit. Ay bi sax ñëw na ci kanam. Wa qaala faaliqul xabbi wa nawa: innama almuminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turxamun. Mu ni waqad fasadat al ardu min awali yawmin axraja fihi abun ibnuhu wa taradahu min baytihi ila alxaarij, zanna bi annahu qad hazzabahu, laa wala bal ahlakahu, li anna zalika sammun qaatil misla xayatin axrajtaha fi axjaari baytika duna an taqtulahu, walakin ramaytuhu ila alxaarij aw fi turuqaat, tilka alxaya talsaxu kulla ma laqaytaha. Mu ni yàqu itamit, yàqu-yàqu feeñ na ci kaw suuf bis ba nga xam ni way jur wi génn na doomam, moo xam muy ku góor ki walla muy ku jigéen ki. Lu tax mu génne ko? Nee na dafa sàmmantewul ak jikko yi nga xam ni moom la jullit bi war a jikkowoo, walla teggin yi nga xam ni moom la jullit bi am war koo tegginoo, walla xam jamono gi nit ki war a xam jamono ba tax way jur wi génne doomam ni daf koy sànni ci biti ndax sàmmantewul ak, dégg nga, àq yooyu. Àdduna yépp, Sëriñ Mbay, benn néeg moo fi am. Àdduna yépp benn néeg moo am ci àdduna, muy kaabatullaahi. Te néeg boobee nag, ka nga xam ni moom moo nekk ci biir, genn kilifa la nu am, moo nekk ci biir, muy Seydina Muhammad. Kon kilifa baat rekk la war a am ci këram, ba ci yeneen néeg yi nga xam ni ñoo bàyyi tey ji. Bu njëkk mag ñi, boo musaan ni da nga bëgg soxna, dañ naan la ndax am nga ab néeg, ndax néeg boobu la fa war a génne dafa war a sell, ndax bu Yàlla defee tawfiix, famille moo fa war a génne. Kon àdduna bi, famille yi ngay gis yépp ci àdduna, ci néeg la bàyyeekoo. Néeg boobee nag, lu fay génn lu mu doon, war naa mën a sell, war naa mën a baax, ba bu génnee di dox mbaa muy jëf, mu nekk loo xam ni lu nit ñi mën a gis lay doon. Bu dee wax la, mu nekk loo xam ni lu nit ñi mën a dégg lay doon. Moo tax bu waajur yi amee tam doom joo xam ni amaana sàmmantewul ak jikko yooyu, ba tax mu ni dafay génne doomam jooju, génne ko ci biti, moom mën na njort ni zanna bi annahu qad azabahu, day njort ni yar na ko. Nu mu ko yare ci génne gi mu ko génne biti? Muy nag déedéet, laa wala bal ahlakahu, kooku kay dafay gën a indil ay loraange doomam jooju. Kon yar bi nit ki war a am, fi mu ko war a jële dëgg mooy ci néeg boobu. Waaw, tabarakallahu, foofu lañ ko war a yare.
Moo tax Sëriñ Tuubaa sax am na fu mu waxe naan nit ñeent yi moo koy yar: waajuram, bu ko waajur yi mënul yar, daara moo koy yar, bu ko daara mënul yar, jamono moo koy yar, bu ko jamono yarul, bàmmeel moo koy yar, ndax ku dugg bàmmeel tabarakallaahu yaru. Moom la Sëriñ Aline Gueye doon wax naan nit ñi ñu ngi wax rek, waaye ku lekk suuf noppi. Waaw, ku lañ ci suuf rek noppi. Mu ni li anna zalika sàmmun, loolu daal nekk na ci loolu sàmmun, yaani bu'dun. Waaw, xaatala misla xayatin axrajtaha fi axjaari baytika duna an taqtulahu. Tey jii nii jaan di génne ci sa biir kër, rayuloo ko, sàkkaloo ko pexe ba mu génn, wala kañe gi nekk ci sa biir kër, ngay dox guddi ba feltoo ak moom, nga mën koo sàkkal pexe. Waaw, boo ko sàkkalul pexe, yaakaar naa ni mën na indi ay jéey ci biir kër gi, ay yàq-yàq ci biir kër gi. Jaantam bu ne woon ba rek génn fii te fexewuñu lu ko sàkkal pexe, lu dul ni ah, comme génn na sama néeg daal baax na, man amul problème, bu leen ko def dara. Waaw, bu génnee ci mbedd mi, est-ce que mënul màtt ku mu dajal? Noonu la nit ki war a mel. Bul ni rek sama doom yarawul dama koy génne, déedéet, parce que boo ko bàyyee bu génnee mën na yàq leneen lu mu dajal ci biti. Waaw, moo tax mu ni misla xayatin axrajtaha fi ahjaari baytika duna an taqtulahu, walakin ramaytahu ila alxaarij aw fi turuqaat tilka alxaya, waaw, talsaaw kulla man laqitaha. Mu ni kazalika almaru alladi uxraja min baytihi alladi fihi daraja wa taraaraa, in kaana bil aksi laa yajibu an yuxrija, bal waajibun ala walihi an yataxaddas maahu. Mu ni nekk noonu itam ci nit ki, ki nga xam ni génnee nañ ko, ki nga xam ni allazi fii daraja, yaani wulida wa taraaraa, mu màgg foofu, in kaana nekk bil aksi ci safaan, laa yajibu an yuxrija bal waajibun ala wali an yataxaddas. Day nekk responsabilité ci nit ki mu yar wala mu waxtaan ak njabootam, ndax nag kullukum ra'in, dina ci ñëw, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yenent bi day wax ni ku mu doon ku mu responsabilité nga ci li ñu yëkkati teg ko ci sa loxo, te ëllëg di nga layoo ak borom bi nag responsable boobu nga xam ni li yeneen li Yàlla yëkkatoon teg ko ci sa loxo. Moo tax mu ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wa qala taala, borom bi itam di wax ci alxuraan ni waqifuhum innahum mas'ulun. Taxaw leen ci njaboot gi gën gaa rafet ci taxawaay, ndax bis pénc kenn ku ci nekk dinañ la taxawal ci kanamu Yàlla ci nga layoo ak li ñu la joxoon. Waaw, taxaw leen, jël leen seeni responsabilité ci njaboot gi, yar leen yarin ya gën a baax, yarin ya gën a mucc ayib, ndax kat ëllëg dàggasante mën na am sa diggante ñoom ci sa kanamu boroom. Waaw, moo tax mu ni waqifuhum innahum mas'uluun. Mu ni waqad fasadatil ardu min awwali yawmin. Yàqu-yàqu itam feeñ na ci kaw suuf depuis ba nga xam ni nit ki yëkkatiku na pour bëgg alalu àdduna ba tax muy dem ci maaman pour mu koy jaral muy yëkkati ay xaalis di ko jox, wala boog mu koy tuurloo deret mu di ko ko jox pour lan? Mu bëgg am mbiru àdduna. Wax naa ko daaw, ma ni am na ci koo xam ni bi mu demee ci sëriñ bi ni ko dama bëgg xaalis bu bari, daf ko jox benn leget ak benn ganaar, ni ko demal ba ca àll ba nga rendi ko, jël deret ji tiimale ko ci leget gi, nga jël deret ji xëppoo. Boo ko xëppoowee dina am benn espèce rab buy ñëw ci sa kanam. Bu ñëwee rek fital gi jël rek dóor, boo ko dóoree c'est fini, mooy nekk sa amuk alal ba ilal abad. Waaye bu mu defee loolu, summiku ba tabaarakallaahu mel ni mbëru làmb di bàkku, rendi ganaar gi, jël deret ji xëppoo ba jël pistolet gi ba war a rey rek, Mu dégg baatu jabaram. Jabaram bëy bi ni dara ci kanamam, mais image bi, image yu jabaram la ko jox. Bi mu demee bay dóor rek, ci la ni ko: "Ah ndijaay, lii nga ma nar a jënde alalu àdduna." Mu tiit, fital gi wadd, li olof di wax naan ragal du jam guy. Mu wadd ñëw ci sëriñ bi ni ko: "Kat li nga ma wax def naa ko, mais bi ma demee ba dóor bëy bi mu faatu des ci, kàddu gi ma dégg sama kàddu jabar la." Mu ni ko: "Waaw, boo ko rayoon, boo demee sa kër, donte di nga fa fekk ay yuuxu, nit ñi di yuuxu parce que day faatu, mais nag fa ngay doxee nag tàkk ba faw ba ilal abad." Mu jël cumukaay yépp xëpp sëriñ bi ni ko: "Bu dee loolu moo may jox alal, ma xam ni duma ko am, ndax àdduna jarul ma loolu." Kon yàqu-yàqu bi Alxuraan di wax naan bi maktasabat aydi naas, lu wér la, lépp rek nit ñi ñoo koy fàggu ci suñu bopp, tabaarakallaahu, ndax lan? Mbiri àdduna. Mu ni: wa qad fasadatil ardu min awwali yawmin xalaat fihi almaratu, waaw, rada alxayaai wal imaani. Yàqu yàqu feeñ na ci kaw suuf depuis ba nga xam ni nit ki amatul kersa. Nit ki amatul kersa, ndax li yeneen ci bi wax naan kersa genn wàllu ngëm Yàlla la. Ndax boo demee ba tey boo génnee xale bu ndaw bi attana yëkkati kàddu yu ñàkk teggin di ko jëmale mag, mbaa mu koy jëmale keneen, wala ay jikko yoo xam ni méngoowul ak jikko yu jullit bi war a am, foofu àdduna bi tukki na. Léegi xale bu la gën a, bu la mujj juddu rek moo la gën a ñàkk kersa, rawatina sax suñu mbokki jigéen ñi nga xam ne ci ñi ma ko sañ a wax, amuñu kersay sol lu xaw a doy waar di romb. Àjjuma bi passé maa ngi jullee Thiès, jumaa yi sëñ Ablaye Diop yàqin, waaye bi ma nekkee ci biti, ci mbedd mi, jumaa ji dafa fees, ma nekk ci mbedd mi, mais am na ci xale boo xam ni Yàlla xam na ni bi mu rombee keroog, man ak ñi ma dendeel moom, sunu àjjuma keroog pour mu nangu, Yàlla rek a ko xam, ndax melokaan bi mu mel te aw na awaat aw awaat. Nga xam ni kon kersa loolu, bu doon te ni kersa ba léegi mi ngi am ci àdduna bi, kon loolu du am. Moo tax Seydi Hadji Malick wax na it, newoon na mujjug jamono dinañu toll foofu, kersa sax Yàlla di koy yëkkati. Min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha qul fasadul xalqi wal xuxami yubnun wa xubbun wa rahmun maadilun wa xayaa sabrun wa zuhdun. Ba ci Alxuraan sax, wa zuhdun sax Alxuraan bi salami sëñ bay. Ba ci Alxuraan sax mujjug jamono dañu wax ni yàqu-yàqu gi am ci àdduna bi mooy tax ba dina fi bàyyeekoo moom dem kaw asamaan. Mais bu demee dafay dem Arash, fa la jóge woon. Suñu borom ni ko: "Looy sab? Lu tax nga ñëw ak say jooy ak say mbëmb yu rëy?" Mu ni: "Waaw, parce que àdduna léegi yàqu-yàqu bi nga doon wax naan feeñ ci kaw suuf, léegi yamale teetuñ ko sax ci seen bopp, mais ñu ngi ko yemale sax, ñëw nañ sax ba ci sa téere bi." Mu sab ni yamb di sabe, tabarakallah. Nga xam ne loolu yëpp àgg nañu fa léegi. Nit ñi léegi da ngay gis ñoo xam ne dañuy jàng Alxuraan wala ñoo xam ne ñu ngi ci toolu Yàlla bi ni nab nabi, mais au lieu sax ñu encouragé leen te la ñu nekk, waaye da ngay gis sax ñu leen cay xeex, mbaa ñu naan diw ka day commerce ci Alxuraan bi, wala boog ustaas yi nangam ma nangam, borom xam-xam yi nangam nangam. Foofu bu demee ba ñu àgg foofu, àdduna tukki na, tabarakallahu. Mu ni wa kunna nag hunna maa rijal ka bahaim wa yatabarrajna wala yabdiina zinatahunna wa yataxayarna xalqa Allah, wala shakka anna Allaha taala xaa'il hada wa xarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati ula. Tabarakallahu, foofu it taxawaay la boo xam ni buñ ci duggee dina yaatu. Dama xamul ndax bu ñu jullee ba après dina ñëwaatam déet, waaye ñu ngi jégalu lu mën a xew. Sëñ Bay di ziar azatise yi fi jaar yépp, ka ca jiitu di oustaz Daawuda Njaay mi nga xam ni moo ubbi woon waxtaan bi, tabarakallahu, teg ci al oustaz Mouhamadunil Moustapha Kan Kër Malle di suñu xarit, teg ci tabarakallahu oustaz Alxaaji Malick Ndour Teg ci tabaarakallaahu Xaadim Jóob ba Sëriñ Mbay mii nga xam ni tabaarakallaahu moo ci mujj ak ñun ñàkk solo ñu doy di ñi tabaarakallaahu. Di sant ñépp rek, lépp lu ñu fi wax yàlla nañu ko dégg gannaaw ba ñu ko digloo, te bu duggee tabaarakallaahu sax fa. Ñaan Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu koor. Bu fekkee tabaarakallaahu bu ñu paree dinañu ñëwaat, ñu ñëwaat donte 10 minutes la ñu xaw a am lu ñu tënk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.